Violence yi mu ngi commencé ci waa Pastef. Kii nee na Barth dafa dem saaga, mais moom garde corps Ousmane Sonko bi yor jaasi ji te moom muy mu gis ko. Ma boo indee alxuraan ma waat ne yow gis nga vidéo bi, waxu ci ba tey. Garde corps Ousmane Sonko yi ne woon Koungheul yor jaasi yi ba tey moom ŋaangu ci. Barki Serigne Saliou gis nga ŋaangu ci ba tey, mu ngi wax na ba daaneel de ŋaangu ci.
J'ai dit de tout bord. Les violences, c'est à bannir ak Waa dëgg dama Waa dama ni fu mu mën a jógee.
Ouais, ma ne wax nga fi kuñ gor, wax nga fi ay arme, ay bombe ak lu ne tudd nga ko, mais ba tey moom ñi nga gis jaasi yi nii waxoo ko.
Mais su ma nee des armes explosives, des armes blanches.
Ba tey dafa xam maanaam dafa am loo xam ne moom gisul benn garde corps boo ko indilee kaamil du waat ne gis naa benn waa Sàmm Sa Kàddu yor jaasi.
yu ñu ne Dama ne est-ce que waa Sàmm
Waa xaaral, xaaral, xaaral rek, waa bàyyi, bàyyi.
Bul ma waxal lu ma dëgg. Non, déedéet, taxawal.
Damay noppi de.
Non, di nga noppi parce que li nga bëgg a wax, j'ai pas dit ça. Vous êtes témoin des faits. J'ai dit que on a interpellé des gens. Waxuma ni ce sont des gens de Sàmm Kàddu yi ou bien ce sont des gens de Pastef. Mooy loolu nga wax, loolu nga wax léegi.
Ma ne dama ne la gisoo benn Sàmm Sa Kàddu yor ngànnaay rek nga tëb.
Non, dama ne Non, dama ne bul ma tuumaal.
Sama wax sax daanoogul. Te dina daanu nag. Boo sayee ba pare ma ñëw.
Waaw. Bul ma tuumaal de.
Dama ne gisoo kii benn Sàmm Sa Kàddu koo mën a dut baaraam ne kii yoroon na ngànnaay, xàmmee naa ko, loolu moom gisoo ko.
Voilà.
Mais gis nga waa Pastef yor ay jaasi, yow mii gis nga ko. Loolu laa la wax. Wax ji ngay bañ mu egg, egg na. Te boo indee kaamil ñu ma waat ne yow gis nga ko, say morom gis nañ ko, Ousmane Sonko gis na ko, Jomaay gis na ko. Léegi lu tax ñu jàpp waa Sàmm Sa Kàddu? Yow la nga dem di fuye mooy li nga gis, mais li nga gis jarul fuye. Da ngay dem jàpp ñëpp indi. Moomoo ngii di ànd ak Ousmane Sonko ba chaque jour vidéo bi mu ngeeg man de, bu dee genre de vidéo bi da koo réer mu wax ma ñu wax ma numéro ma yónnee ko ko. Mais mënoo kar xam nga def na ay caravane suspect yi nañ leen xool, looloo la wax. Mais kii du suspect, kii moom dañ koo gis nii flagrant délit la di. Kooku kay da nga naan xoolal leen ma caravane suspect yi te ngeen jàppal ma moom ak ñam àndaloon Koungheul yor jaasi ya. Loolu la ñee moom da ngay citer directement ne moomoo caravane Sonko bi ñam àndaloon yor jaasi yi, dem leen ngeen indil ma leen. Caravane yi ngeen suspect nag, dem leen visiter ma leen, ku ngeen ci gis ak arme indil ma leen, ngeen boole ñëpp indi. Mais ñee ña nga continuer di def seeni occupation normale. La loi impersonnelle et générale. Loi bi nag bu bii bu gis ni loi bii moom personnel la, ndax la ñu kareñee ci àllub kaañ ci lëndëm googu lu ne mënoon faa xew fuye leen. Lii jarul lëndëm, lii dafa leer naññi, nga xam ku ne fa mu dëkk. Borom fetal bi ñëpp a ko xàmmee. Gis nga ñi taal sees bii vidéo yi xàmmee nañ leen. Police bu ñu leen bàyyee rek seen matukaay yooyu ñu jàpp leen 24 heures. Ku leen téye seen patron la, nee na moom moo yilif police, moo yilif gendarmerie, moo yilif ñëpp, mooy buur di bummi. C'est-à-dire que ñim fal ay jaamam lañ, lim wax loolu la ñuy def. Te Sàmm Sa Kàddu, dama ne vidéo boobu ma préciser waat, ñoom ci boppam ñoo doon sànni xeer caravane Sàmm Sa Kàddu bi. Mais Sonko tuumaal na fa Assane Diouf, mais en réalité ñi ko fekkee sax ne nañ Assane Diouf da doon àtte, yeewul ay wi, saagawul ni da doon àtte. Assane def na ci vidéo waatal ko ne ko ci ne ko man dama doon àtte, te tuumaal na ko. Ay tuumay kese la, amul benn waa Pastef buñ ci gaañ, duñ la ci wan kenn. Ki ñu gaañ ay agresseur ñoo dugg ci boutique bi, vidéo surveillance yi, borom boutique bi moo def vidéo wax ne ñii duñ ay politiciens, ñii ay agresseur lañ, dañoo rax ci foule bi. Te tout foule yépp noonu lay def. Kilifa keroog demul Kaolack ñu rocci portable am, ki ko rocci est-ce que politique ko tax a jóg? Boo wootee mbooloo moom ñëppay ñëw dugg, mais nag loolu du am nga jël loolu noonu ak gaañu gaañu nga noo militant passif lañ gaañ feni kese ngir bëgg koo wékk ci ay nit. C'est-à-dire ñee ñu jàpp moom avocat bu baax a leen fa bàyyi, procureur bu leen yóbbu tribunal avocat bu baax a leen fa bàyyi, parce que nag loi bi du ñaari loi de, benn loi la, c'est valable pour tout le monde. Doo ko jël xaaj ko ci digg bi. Dëgg ku ko xaaj naa fekk nga, dëgg ku ko xaaj naa fekk nga, dëgg da nga koy jox ki ko moom. Ki moom dëgg gi mooy ki am dëgg, kooku nga koy jox. Ku ne la dëgg gi dama ko la koy séddaleeg diw, ne ko naa fekk nga, dëgg kenn du ko xaaj. Bañ ko yàggee dénoncé vidéo yi keroog bañ génnee waa ji yor fetal la ko ñëpp di dénoncé, kenn waxul. Abbas fii la taxaw ne nañ génne jaasi yi, kenn jàpp ko. Ah tey Barth lañ yàpp. Est-ce que keroog safooru Barth bi bu defutoon demi tour automatiquement dëppaat ak oto bi, est-ce que duñu woon jàpp Barth àllub kaañ? Est-ce que luñ naroon ci Barth keroog biñ naan caravane Barth lañ arrêté, fekk safooru Barth dëpp naa ko oto ba bañ dem seen yoon. Caravane boobu ñoo ñu doon arrêté fekk fa Barth mi jaax. Waaye léegi buñ ko fa fekkoon duñ koy def lëndëm googu xaaju guddi 2 heures du matin bip. Te loolu gendarmerie lañ daan gis ko koy def. Problème am na de, intervention ci àll bi. Man de bu ñu changé wul texte yi gendarmerie laa ci xamoon, Keroog Bougane ba muy dem Bakel, ku ko kar? Gendarmerie. Zone àll bi seen compétence la ñoom.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax yéen waa Pastef Dendey.
Waaye gendarmerie dañoo neexut a yëkkati nag, parce que forces armées lañ bokk.
Waaw, tey dafa am lu metti lu dal caravane départementale bu Mbacké.
Ousmane bi muy wax ñi mu yilif boolu ci forces armées de. Ousmane Diagne la wax ne moo ko yilif ak Tine mooy seeni kilifa.
Dañ doon war a ñëw commune Darou Naïm def.
Waaye xam nga waxul forces armées. Gis nga sawaay, lii dafa ëpp, dafa ëpp. Caravane Ousmane Sonko, boo demoon di leen fuye ñoom, bala ngaa ñëw ñi leen war a fuye, ku leen di yabal kañuy fuye si mooy joxe ndigal ñu fuye si ko, balaa ñëw mu nëbb lañ yor. Vidéo yaa ngi ne fàng. Ñee bu ñu leen jàppul, dañ bàyyi ñee ñu ñibbi, parce que loolu nekkatul justice, sostis la. Te violence bi muy wax leen, loolu la Barth def Tamba. Militant Pastef yi la, ñoom ñoo ñëw fekk ñuy àtte nit koo xam ne moom mu jaw bokk parti, nga yor ay sabar di tëgg. Loolu mooy provocation, n'est-ce pas? Sonko bu ñu ko daan àtte, kan mooy dem di tëgg tribunal? Kenn du ko lijjanti, ñëpp dañuy dem seetaan, dëpp dem ñibbi. Yéen kenn, yéen ba ngeen daree caravane ba léegi, est-ce que romb ngeen nit sax mu yuuxoo leen war wax leen dara? Nit ñi ñoo leen jéppi, nit ñi ci boppam ñoo leen jéppi, seexlu leen. Maanaam joteeg waa Pastef la nit ñi seexlu léegi. Ñoom ñooy dem nag di wuti problème te ñooy daw après. Seexlu bi leen nit ñi seexlu nag, pour ñoom nit ñi dañ leen a ragal, alors que moo tax ñuy cëppi cëppi ci kaw nit ñi, di wadd wadd ci kaw nit ñi, parce que dañ leen a ngemb. En réalité dañ leen ngemb. Te ma ne Bassirou Diomaye Faye mbir mii na ci jël ay matukaayam yu ferme. Naa féq yi wër plateau yi di ko waxal naan ko diwatooñ da waxuñu dëgg. Moom gis na vidéo yi, teg na ci bëtam. Renseignements généraux yi waxal nañ ko ni mu demee yépp. Nañ appliquer loi bi ci kaw waa Pastef ñii ñoo fi nekk di def seen yëfi saay-saay yi nekk ci dëkk bi, di troubler, di yori jaasi. Ñépp ko teg bët. Dama ne lii ñépp ko gis, bu ko kenn laam-laamee nag, ñépp ko gis. Li ñépp gis nag lañ war a wax, waaye lañ gisul. Te ma ne arme yooyu ñu fekk ci oto bi, bu neexee booy ñu ne moomuñu ko, kenn moomu ko, bu ko kenn moom. Ci oto bi nga ko fekk, kenn bu ko kenn nangoo moom, na leer, parce que gis nañ fi ñu yori jaasi ne ñu gis leen. Mais yee man bu ma ci bokkoon, man du ma ci moom dara, voilà.
Weddi nag moom, la main dans le sac, mënoo ko weddi nag ngeen.
Ci oto bi nga ko fekk.
Ah waaw, ku moom oto bi loolu.
Ah, nga wëri borom oto bi. Man oto bi dama cee yéeg dong.
Eh waaye ndaw yomb na de.
Kim ne ci turam kay du xam nañ ko.
Justice doxewul noonu de sama waaj.
Oto bi kim nekk ci turam xam nga ko. Kim ne ci turam xam nga ko, demal wëri ko.
Loolu justice doxewul noonu.
Waay.
Alors man sama question bi daf ma soxal, parce que quand le premier ministre dit état dafa faillir, si déclaration bu njëkk ba quoi, ñëwaguma si mujj bi, état dafa faillir, ça veut dire moom dafa jàpp ni dañ leen a seetaan. Xam nga wax nañ fi démb ni loolu am na fu mu baax, parce que ça montre que ni parti au pouvoir amatul benn sañ-sañ ak doole ci parti yi nga xamante ne nekkuñu au pouvoir. Mais tandem Diomaye Sonko, soo ko dee xool ak ni commentaire yi demee yépp ak li ngay gis ces derniers jours yépp,